Ana Adja bi na ñëw.
Bu ñu jotee xibaar bu jógee ci tribunal bu Dakar, ñu daal di placé sous mandat de dépôt ki nga xamante ni mooy Badara Gadiaga. Ban jàngat nga ci def?
Waa, jàngat bi ma ci amoon rek ba mu juróolool ma coow mooy li ma gis mbir yi di doxee, mooy bu ñu waxee droit rek mooy waa ji du ñibbi këram. Te yaakaar naa ne loolu lañ doon bañ a dégg, te loolu moo am. Parce que tamit xam nga fii gis nañu ay chronoposants yu taxaw ne ku ma jox nangam ma saagaal la nangam wala ma def nangam ak nangam, nit ñi dégg nañu. Gis nañu fii ñu mëne des réunions fu nekk. Man mii di leen wax sama jëmm, man seen mbokk taskatu xibaar boo xam ne ci télé la nekk, maa ngi koy junj démb. Bii mbir yi amee fu mu toll, ñëw na gis ma ne ma dafa am benn homme politique, ministre ci jamono yooyu, booba Macky Sall lañ fi, mu ne dafa bëgg nga dem ci télé sàngam di chronique deux fois par semaine, 500 000 francs. Jarul may tudd turam, jigéen la, su ma la ko waxoon da nga ko xam tey. Am na ci télé corona yu nekk fi ne nii. Ma ne ko ñii kuñ noppi loo lañ bëgg. Demaat nañ bi gars yi daanoo, muy waa APR, ñëwaat na proposé waat somme bu ëpp boobu. Toujours pour rek liñ gën a soxla mooy koo xam ne yaa ngi woon ci projet bi, ñu mën la xëcc ci ñoom. Kon man li may wax lu ma xam la. Léegi nag loolu lan nga ci jublu? Bu fekkee ne da ngeen ci jublu rek pour mobiliser wu wala pour jël chroniqueur, mën na nekk. Mais bu fekkee ne dafa bëgg a nekk chronoposant, ñu gis ci téléphone nit kookee xaalis boo xam ne dañu ne réception ou sollicitation ou acceptation des dons pour mener une propagande susceptible pour compromettre sécurité publique. Léegi nga mën koo yóbbu ci li gars yi doon wax, yaakaar naa 35 000, xaw ma 47 000 yu Ami Dia. Tey mën nga ne lii ëpp na loolu, weesu na, gën a doy waar loolu. Léegi nag ay tuuma la rek, il est innocent, présomption d'innocence. Loolu nag dafa mérité xóotal. Bu fekkee ne xaalis bi da nga ko jot wala nga sollicité ko wala nga nangu ko wala sax yow yaa ko wala rek nga nangu ne nangam di ko doxal, danañ enquête. Est-ce que waxuma téléphone bi, waaye ndax du am yeneen téléphone yu wax? Gis naa ci benn émission boo xam ne ñi ngi wax ki nga xam ne moom mooy defar organiser débat boobu. Bi Cheikh Yérim laalee bay laal li ñuy toppee Badara Gadiaga, da koo femm ne ko génnal foofu wala nangam nangam. Est-ce que mbaadu léegi Tafsir ma ca Maroc, président Diomaye wax na la fi ne am na yu muy def ci suuf ak yeneen ak yeneen. Mais soxna si dafa am xaalis boo xam ne dañu ne dette cachée plus de 5000 milliards. Xam nga ñu ngi la doon wax ay marché d'armement bu 45 milliards, xamuñ fu arme yi nekk. Mais man dama jàpp ne xaalis boobu moo gën a garaaw fuuf bu fekkee ne dafa nekk ci biir dëkk bi, ñu parqué ko quelque part wala mu nekk feneen pour financer, parce que parc financier bi maanaam mi ngi fi, te nit ñi xam nañu ne la CENTIF liggéey ba xaalis bi ñu topp tànki koppar yi, mu yóbbu leen ba ci Farba Ngom, yóbbu leen ci Tahirou Sarr, yóbbu leen ci Abdou Karim Mbacké, yóbbu leen ci Ndaw Sa Ndiaye, waaye yóbbu leen ci Ibrahima Wade, Wally Seck, xaw ma nu mu demee, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne noonu. Ma leen di fàttali ne CENTIF Sénégal 2004 lañ ko fi sos ci jamonoy Wade, waaye dafa am lu tax ñu sos CENTIF. CENTIF bari na réew yu mu am, bu tuddul CENTIF it am équivalence su beneen luñ koy wooye, waaye moom la. Li waral loolu mooy 11 septembre 2001, 11 11, dañoo fekk 11 ba ca États-Unis, taax mu rëy. Xam naa suñ taax mi nga gis nii mu nekk suñ ginnaaw sax, xam naa bu débat bi laajee dinaa leen wax, parce que am na lu tax lu ma ci war a wax. Muy dañu ñëw ay avion dal ci kaw, ñu mën ci tudd yeneeni réew, waaye am ñoo xam ne am nañ nationalité américaine, mën nañ rek ay doomi Amérique. Adduna bi gis ne yu mel ni li ko mën a def mooy argent sale, xaalis bu luubal, mooy buñ sàcc, détourné, wala xaalis bu ñu jëlee ci drogue, wala xaalis boobu dañ koo setal, faux billet. Seen xel mën naa dem ci Bougazelli way yàqu naa. Ñooñu nag dañuy yor alal ju bari.
Ñun te ñoom dañoo jàpp ne sénégalais yi bëyee leen gën a seer bëy. Dañoo jàpp ne sénégalais yi bëyee leen gën a seer. Parce que li tax nga xam ne bëyee leen gën a seer, Macky Sall def na ci loi, criminalisé na vol de bétail. Tey boo tëboon ci miir dem ci toolu jàmbur wala kër jàmbur sàcc faw bëy, c'est criminel, c'est criminel, 10 ans ngay tëdd. Alors que nit sàcc benn milliard, moom benn milliard boobu mi ngi jël jënd 49 000 bëy. Maanaam luy jënd 49 000 bëy ak ku sàcc benn bëy, ki sàcc benn bëy ñu ne kooku crime la, mu yem ak ku rey nit. Te alors que ñu le kon Sénégal bëy moo fi gën a seer nit. Côté boo ko làmbee, ñoom loolu lañ jàpp, loolu la ñu di wax, loolu moo tax ñuy jënd nit ñi seen ay vote, di leen jàppe comme des batailles. Alors Pastef bi mu ñëwee, li mu def mooy dafa taal xel yi, taal xel yi, wane beneen xeetu politique. Pourtant amoon na ay niti politique yu fi nekkoon, mën nañu wax les partis de gauche, AJ, PADS wala LD wala yeneen parti yi nga xam ne dañ daan def seeni financement, mais ci fonctionnaires yi rek la yam, ñu jël seen ay salaire comme loolu di ci def. Waaye Pastef indi leneen daal ne don de soi pour la patrie. Nit ñi léegi ñooy financer parti bi par Kopar Express, par nangam nangam, muy financement bu jaar yoon. Léegi kon loolu bu demee ba am, wane nañ beneen xeeti def politique, muy politique nit ñi dootoo. Kon nit ñi yeewu nañ, wane nañ ne dootuñu ay bëy. Ñoom nag ñi ñu yore, maanaam ñi leen voteel, boo demee sax dama naan ci 46% yi sax, loolu yëpp du ñuy bëy, parce que jàpp naa ne nangam, waaye bëri na ci ñoo xam ne bëy leen ëpp njëg. Kon suñu demee ba mu yàgg di propagande loo xam ne xam nañu ne fii lañ mën a laal pour daane nguur. Dégg ngeen démb ku ñuy wax Cheikh Thiam mu ne ala kulli xaal, ala kulli xaalin ak lu mën di am mooy président Diomaye nee na déggoo na ak Macky Sall. Loolu lu mu wund ci loo xam ne dara wóoru ak yeneen ak yeneen yu ñuy wax yoo xam ne seen dem kaso daanaka promenade la ci ñoom. Suñ demee tey, bu fekkee ne buñ demee kaso, seen kaso mën naa bañ a metti. Bu ñu dajanteeg garde bu jubut, te jàpp naa ne garde yi dañoo jub, waaye mën nañ laa tegal xaalis boo xam ne mën nga leen faa wutal place bu nooy, ñu nekk fa di balaxal ma daal, maanaam mu mel ni hôtel la ci ñoom. Boo demee tey dañ lay wax naa la seen lekk yo ko ya leen fay fekk. Am na ci sax lu ñu daan tiit seeni jamono, ñu naan am na ñu ñuy tëj sax bu guddee ñu mën a libre def lu leen neex. Yooyu yëpp bu nekkee ci am réew moo bëgg a defar, dafay laaj ñu taxaw seetal mbir mi. Kon bu fekkee dañoo jàpp Badara Gadiaga, mu am lu mu wax loo xam ne dégg naa Thierno Bocoum wax sànq ak yooyu, mu ne ñaar ñu daje di xuloo wala nangam. Waa léegi nga dajanteeg Amadou Ba, lu ci yoonu Ousmane Sonko? Ba nga ne sa leader laay waxal, ne ko leader du gaaral, ne ko sa nangam moo def nangam ak nangam, loo xam ne li mu wax non seulement du dëgg, waaye kooku yoon daf ko toppeetu ko dara, xanaa geneen topp la ñuy wax. Parce que bu ñu demee article 307 code procédure pénale buy wax ci aji daw àtte ji wala aji dëddu àtte ji, muy le contumace. Ñu ne contumace boobu, contumace li tax ñu koy def mooy àtte mooy li gën, parce que du ñu ay bàyyi ma nekkuñ ci la loi des jungles. Parce que bu ñu nekkoon ci loi des jungles, ñun dañuy def na parti socialiste defoon, amoon ay milisam, lu ñu doon wax commission de bastonnade wala tonton Macoute yi nga xam ne moom la parti socialiste defoon. Boo leen waxee lu leen neexu, am nañu ay ndaw, am nañu loolu, ñu kar la, duma la ni nga xamee ne noonu la ko parti socialiste daan defee. Waaye loolu yëfi sauvage la, ñun tànnuñ loolu. Wala nga ñëw ci PDS bi mu yéegee tegoon colon bleu bi mu nekkee opposant, bi mu xasee yéeg colon bleu yooyu continuer di dem ba ku mel ni Talla Sylla, maa ngi ko dégg sax muy wax, waaye dama koy xamal ne ko Ousmane Sonko du moom te moom du Ousmane Sonko. Foofu lan lañ gis? Talla Sylla dafa xëy wax wax ju ñàkk teggin Abdoulaye Wade. Li ma mën a bu yeggoon ci waat, ma mën koo waat ne Abdoulaye Wade yabalut kenn ne dem leen dóoral ma Talla Sylla, waaye ay nit yu bëgg Abdoulaye Wade, ñu sopp Abdoulaye Wade comme ni nga xamee ne noonu la ay waa Pastef soppee Ousmane Sonko, ñoo dem jël seen initiative duma ko ba mu ne waali, ba mu tiit defe ne sax ay marto lañ ko duma, fekk dóor yaa metti. Ñun tànn ñu loolu. Wala APR bi nga xam ne moo def marron di feu, gis ngeen ko, lu ne def nañ ko fi, def nañ ko nit ñi, waaye ñun ñooy seul parti boo xam ne amuñu milice. Kon léegi lan moo mën a tax loolu am? Mooy kon moo tax contumace ak lu mën a am mooy nit ki na ñëw ñu àtte ko, ndax dañuy bañ a dugg ci lii sauvagerie. Moo tax ci noonu article ba ne contumace, si il est arrêté ou bien s'il constitue prisonnier lui-même, lépp loo xam ne dañ ko doon toppee anéantir na de plein droit, maanaam aji ndëddu àtte ji Su jébbalee boppam wala ñu ne ko nuus jàpp, lépp loo xam ne doon nañ ko ko toppee naax na saay ba mel ni masta am, mooy anéantir de plein droit. Kooku nga taxaw ne wax loo xam ne du dëgg, xotti war maam. Te nag su ngeen demee ci article 254 ak 255 ba 257, am na lu mu fay wax, mooy bépp nit koo xam ne dafa yor yenn ci dogalu président bi, dogalu président bi, wala mu yor ca lenn, ku ko topp, ku ko xotte war ma nangam am na. Buñ nee ma loolu di moment que loolu nekk ci code pénal ak code procédure pénale, man ngaa ne jéggalal wala nangam wala nangam, waaye kenn du ne ma dañ ko jaay doole. Kon respecté nañ ay axam ak ay yelleefam, respecté nañ droit, parce que loolu moo ko def wala defu ko, wax na ko nit te loolu naqari na ko. Su fekkoon ne loolu tey amul lu ko protéger, mën naa dem jël ay avocat ñu dem porter ko plainte. Loolu muy benn. Beneen bi muy nga wax attentat aux bonnes mœurs, loolu rek la ko kii bi waxee, du moo fi wax ay division des bonnes, mais noonu moo nekk ci loi bi, muy attentat aux mœurs wala aux bonnes mœurs. Wax na kàddu li ñuy wax injure publique. Injure publique tekkiwul ne ma ne la sa nangam taan, du yow mi ma koy wax moo tax mu doon injure publique, waaye dafa doon kàddu yu ñaaw yi ñàkk teggin nga jëme ko nit, moo tax mu doon injure publique. Mooy kon boo gisoon ku doon saaga boppam comme ni ko kilifa defoon di fe woon, astafurlah, nit dof ka koy defa nangam taan, mais injure publique la, destiné wul kenn ku dul moom mi doon wax la jëm si ci boppam, waaye loolu looloo ko tax a doon injure publique, moo tax ñu àddu foofu. Moo tax ku mel ni Mame Matar Gueye, waaye di bay bëgg a dee, ñëw porter plainte Mbodja Mbaye, tax mu ñëw di jàppale Badara Gadiaga ci loolu, moom mooy kan. Kon lii ñu fi wax nii yëpp man bettu ma woon, te nii laa ko waxee woon, moo taxoon mu naqari leen ba nga xam ne wax nañ li ñu wax, bi ba nga xam ne wax naa li ma wax, ñoom ñu defee nañu defee, mu jural ma ñu xotti sama wor ma man ñëw di bëgg ma salfaañe kàddu yow ku dem da nga ko fekk, yéen ñëpp témoin ngeen ko. Ma teg ci bañ coow di yéeg sama moto, police arrêté ma, ma bañ a def li ñuy wax refus d'obtempérer, ma taxaw mu rocc sama caabi, teg ci commandant bi ne embarqué leen ko. Ma yegg pour la première fois, soxna si ramasse sax benn yoon lañ ma ko mas a def, te naka laa ne nii waa ji xool sama comportement ne ma wàccal, te lu yàgg la daal may dugal ci foofu. Ma yegg ñu téye ma ci ginnaaw, ma yaakaar ne noonu la ñu mujj jàllale ma ci gris bi. Gis naa leen ñu ne nag condition yi ñu ko teg ci garde à vue bi foofa perong la wala nangam, loolu je confirme, man mii dund naa ko, te it dama ko ñaawlu. Police yi war nañ koo defar mu mer ak wàccuwaay, loolu ñëpp lañ ko yemale, que muy Sonko muñ dégloo wala keneen ak keneen, ñëpp ci bokk yem. Kon loolu lu ñu war a joyanti la. Kon bu droit de l'homme yi dee wax, wax naa ko Thierno Bocoum démb, woo ko ne ko yow dama dégg nga ne dëgg la tax di wax, te pourtant saa yu ma waxee yan saa yi seq nañ ko nga woo ma, waaye man damaa dégg liñ ma def keroog waxoo ci. Mu ne ma ba ma paree laa dem, gisuma ko, yëguma ko woon, ne ma yónnee ma ko parce que loolu du yoon. Léegi man li ma mën a waxee sama baat, man saagawuma kenn, xasuma kenn, dugguma ci vie privée kenn, pourtant dañ ma sal ak sama yelleef. Tey lu ci Alioune Tine wax, lu ci Birahim Seck wax, lan la ci ñii di nekk di wax, te pourtant puusoon nañ ma foo xam ne loolu mënoon naa jur problème. Kon loolu li nga ciy gis mooy dafa am genn xeetu ceytaane goo xam ne ak bëgg a noppiloo nit ñi ak naan leen bëgg ñëw tënk ci rupture. Rupture bi daa mel ni ñun ñoo ko yëkkati, mu doonoonu sàkket rek mu daanoo suñ kaw. Bi mu daanoo suñ kaw nag kenn jàppale wuñ, waaye nag danañ jóg ba yëkkatiwaat ko. Maa ngi la koy wax sànq, dafa am ku ma wax ne ma démb ne ma soit rare, am na internet bu ko kii, mais am na kilifa goo xam ne moom day participer ci débat bi, moom nag raar na, waaye mu ne ma soit rare parce que yow avenir nga, mooy li ñuy jaayee gars yi rek, parce que da nga war a préserver sa image nangam nangam. Ma ne ko man sama image amul solo, tant que image projet baa ngi dox, sama image amul solo. Autant de fois yi may def maa ngi génn, nit ñaa ngi may déglu, waaye yow mi raar, ndax li may topp mi ngi lay topp. Bi ma koy wax maa ngi def benn émission Sunugal 24, yaakaar naa 16 heures, 16 heures la émission bi jeex. Diggante bi may woo maa ngi ko fekk 35 000 cas wala 32 000, 30 32 cas. Te pourtant moom bu ma gisee tout au long fu ma mën a gis mu fay àddu wala mu fay def intervention, lu ñu ko daggal moom matut 10 000, matut 10 cas.
Kon lan nga ci xam mooy dañu bëgg nga gis sa bopp. Ñun suñu jëm yi, man dama gëm ne Sénégal, wax naa ko, bu weesoo ibaadaat yi nit ñi di def, li fi gën di jaamu Yàlla tey mooy jàpp ci projet bi, jàppale Ousmane Sonko. Lu leer nag laa wax, waxantewuma ko, parce que dama ko natt ci wet bu nekk. Nit koo xam ne du sàcc, dafa jóg ne injustice lay jële ci réew mi, dafa jóge ne suñu alal li ñëpp bokk ñëpp jot ci, te li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Su ko defee sëriñ si noppalu, su ko defee imaam yi noppalu, su ko defee société civile noppalu, su ko defee. Ndax niral gi ma la ciy wax, maa ngi koy wax démb, ma ne da ngay xool réew mu mel ni Ghana, ku ci am lu ëpp 30 at da nga xam lii ma lay wax. Ñi nga daan gis seeni góor saabu xam lañ daan jaay ak li ñuy wax Ghana mooy xeetu xeesal biñ daan diwoo, nga baal ma, bi nga xam ne maanaam moom la jigéen ñi daan diwoo, loolu la Ghanéens yi daan jaay yu góor wala peñamu lis. Seeni jigéen nag lañ daan def. Saa yoo masaan a jàpp gànjkat yi ci di taxaw di gàddu saak, na la wóor ne buñ dee 100 nga ci jàpp, jàppal ne ña cay étranger plus de 80% ya ay Ghanéens lañ daan doon. Ana loolu ndax gisati nga doomu Ghanéen ñëw fii di liggéey sax liggéey yu waye di nii wala saabu xam wala naan? Pourtant peñamu lis ba nga ni am na ñu koy def, ay sénégalais koy def fi ne nii, sénégalais yi daawuñu ko def ak ñeneen ak ñeneen. Yii ngay gis ni ay pause xeef ak wala yenn liggéey yi, sénégalais sax daawu ko def, ñoom ñoo ko daan def. Lu tax ñu bàyyi ko? Parce que dañu am président bu mel ni John Kufuor, muy patriote comme Ousmane Sonko, ñëw gar ci tànk tuba yëpp, jël seen ay ressources, utiliser seen or. Seen or boobu lañ ci am, ñu soppalee ko seen fer ba Ghana di dox ba nga xam ne soxlaatuñu pour di ñëw Sénégal wala dem beneen dëkk wala di nangam ak nangam. Kon ku la yóbbu ci loolu, maanaam say doom dootuñu génn di cagatu wala nit. Te ñoo ci jàpp ci jigéen ñooñu, li ci ëpp boo leen laajee dañ naan la damay dimbale sama yaay wala dañ maa abandonné, ma dese njaboot gu sew, mënuma leen a dundal, moo tax dama ñàkk pexe. Waaye dina ci lu ëpp ci ñoom, parce que sénégalais avant tout nituk jom la, nituk kersa la. Suñ demee ba di ñu gis ci yenn rek, parce que dañoo yore yorin wu bon, waaye di loo nit ñi. Boo demee fii am na cité yoo xam ne li ëpp ña fa am ay appartement wala na xoolal immeuble bii yi ngay gis, bu leen neexee ngeen tourné, jaay nañ lépp te demaguñ fenn. Moo nekk nii sama ginnaaw fii, sphère ministérielle la. Lii ngeen gis li am ci Diamniadio fii, fi la ministère des mines amoon, fi la ministère infrastructure fa la amoon, ministère de la jeunesse ba ci Néné Fatoumata Tall bi muy biñ koy dindi dañ ko tuxal yóbbu ko Diamniadio. Li ko Macky Sall defee fii moo tudd Daktaaw, mooy tax mi gën a kawe ci Sénégal. Immeuble kawe moo kayoon, waaye fii ñu ngi koy tabax, mi ngi ci 19 te pareeguñu. Ñetti tour la, dafa am tour A ak B. Tour A ak B 492 appartement la. C bi mi ngi def des hôtels 5 étoiles et des bureaux. Parking bi mi ngi war a am 600 parking. Xool leen li yëpp ay ministère la woon, ñu jël ko joxe ko nii. Waa léegi bu fekkee ne niñ ko joxee baaxul, tey am na ñu fi doon liggéey, yeneen gis mu taxaw foofu nag laay woowee directeur SOGEPA. Démarré woon nañ ko jamono yële, ñun ñu jógaat waxaat, ñu taxawalaat ko. Instant bi mi ngi taxaw. Tey lii ku ko taxawal dana am liggéey yoo taxawal, dana metti ci ñoom, parce que am na ay maçon yu ñu jëloon, am na centrale béton bi nga xamee ne moom lañ jël fële ca stade Assane Diouf. Bu ngeen taxawoon ni da ngeen seen centrale béton bi foofu sax, beneen scandale dafa am, parce que stade Assane Diouf bële ci jamonoy Wàdd, ay ñoom Alioune Ndoye ñii ñàkk jom ba bëgg a dee, dañ daan xeex naan suñu stade. Pape Diouf bu taxawu Sénégal, xaw ma léegi mu ngi ci Bart wala ba Macky Sall toog, mu mel ni liñ doon xeex xeexatuñ ko. Nga gis mbir mi léegi Macky Sall, xam nga nu mu ko def, bëgg ñoo jaxaseeg diine ji pour lewal affaire bi. Stade Assane Diouf daf ko dagg ñett, jël benn xaaj bi jox ko mosquée omarienne, nga xam ne bi ñuy tabaxaat jumaa ji sax dañ ko avancé ba foofu. Waa Rëbës yi nga xam ne ba ko Senghor di joxe di daggal suñ sang ba Seydou Nourou sax, booba am na ci côté boobu lu ñu dagg lu bëri jox leen, muy lu am solo parce que dañu soxla ay jumaa. Parce que boo xoolee Senghor am na ñoo xam ne seddu woon nañ ak yu demee, muy lu am solo. Waaye bu ñu demee ba lu mel ni stade bëgg a jaxase nit ñi ak diine ji, parce que xam nañ ne bu ñu ko joxee ay sëriñ sénégalais, lu jëm ci sëriñ daf ciy taxaw, mais am na ñu mu neexut. Loolu benn xaaj bi la pour lewal ko. Xaaj bi ci des la ñu jël lu tuuti def ko benn terrain pour ne moom la ñuy jox waa Rëbës. Ba ca topp nag ci lañ def centrale béton bii nga xam ne lii ngeen gis immeuble yëpp, centrale béton boobu moo ko tabax. Centrale béton boobu à partir de 23 heures nit a ma wax, parce que keroog bi ñuy waxtaan dañ ci ànd ak ay docteur, ñu wax tookee ji nga xam ne moom lay sànni askan wi. Nee na am na benn gaz boo xam ne bu ñu ko sànnee sa put gi lay jaar, ñoom au moins mën nañoo xëy dem faju ji. Mais xoolal ñi ñu tëj biir Rëbës, ñooñu tookee jooju di génn foofu lu mën a am. Tali yi gis ngeen fii daanaka yëpp yàqu na. Léegi li ngeen di gis mooy Lépp lañ tabaxee fii. Léegi li boo ko taxawalee dana am ñu mu laal, mais est-ce que da nga koy bàyyi? Parce que jaaykatu ndambe bi wàccaale 2000 wala mu wàccaale 4000 dana ci gis boppam bu continuer di dem. Mais boo ko taxawalee, ñu teg ko ci yoon ak yeneen ak yeneen yu ñu teg ci yoon, bu amee dana dem ba jaaykatu ndambe boobu wàccaale plus de 2000, mais dana am doomam yoo xam ne dafay liggéey wala nangam ak nangam. Dëkk du BTP rek ko yor. Dëkku Sénégalu Macky Sall nag dañu demoon ba secteur BTP bu dul moom doxut, te alors que Sénégal géejam moo ko yoroon, taximaan yi ñoo ko yoroon. Ñu jël géej gi jaay ko, jël géej gi jaay ko diñ moment boo xam ne ci ñaata, daanaka 10 milliards ci ay 5 ans yu demee luy loolu. Tey récupéré waat nañ ko, géej gaa ngi tàmbali waat di amaat jën ak yooyu. Ku mel noonu nga xam ne li mu wax moo tax li Sonko wax ne foog mu am na peuple bi gën a topp ci ginnaaw président de la République, gën a topp ci ginnaaw premier ministre ak njiit yi, ne leen d'ici 2 semaines da ngeen gis sax mbir yi tàmbale di gën a décoller. Loolu moo fi nekk. Kon bu ñu ñëwee ay chrono-opposant, ay nit ñoo xam ne ay tappalekat lañ, te seen jëfuur gépp xam nga lu ko waral la, dañoo xam ne Ousmane Sonko maanaam projet bi day réussir. Bu leen wóoroon ne du réussir, fii la ñuy toog di secc yor seen i bëñ. Mais ni Sonko xamee ne projet bi day réussir, maanaam Macky Sall ak ko gën a xam, parce que yoroon na réew mi, mais da koo pasar pasaree. Arona Coumba Ndoffène Diouf wax na leen ko, nee na leen li mu leb rek ëpp na 24 milliards.